Min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Xel day mbir moo xam ni sun borom daf ko tagg ci alquran, te it dara mënta taxaw ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira te am xel lalu ko, xel mu rafet lalu ko. Sëriñ Bachir mi ngi wax ci Minal Baaxi Xadim di leeral xel ne xel ak leer la, leeru sunu borom la goo xam ni daf koy bind lay doon ci nit ki. Xel dana dollikoo ci bari loo koy jëfandikoo, dana dollikoo ci bari ay nattu, ay jaar-jaar. Xel mu demee noonu mu ne ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu. Xel mi nga xam ni jaar-jaar yu bari moo ko tax a àgg fa mu àgg, lu mel ni mag moo am 100 at nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund, xel moomu la ñuy tuddee xel muñ fàggu. Waaye noonu it la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi. Am na nit ñoo xam ne dañuy judduwaale rek xel mu rëy ci seenu ngone, amul dégg gu gaaw, amul ñaw. Mu ne noonu la amee woon ci Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr dafa teel a ñaw lool, teel a amum xel. Omar ibnu Xataab romb leen benn bis, mu ànd ak ay gone, boobu mi ngi ànd ak ay moroom di fox. Ñépp daw biñ seenee Omar, ñépp dañoo daw ba mu des Abdullah ibnu Zubayr mu taxaw moom. Omar téye ko ni ko lu tax dawoo ànd ak sa moroom yi? Mu ne ko yow kilifa ak jullit yi, nekkuma ci sikk ba tax ma di la ragal, te it yoon wi xatut ba tax ma war laa yaatal. Mu ne nag maanaam xoolal tontu bu gàtt bii te jub te rafet, nan la mën a génnee ci xelum xale boo xam ni weesoogul fo ci ay mbedd. Yàlla ni ma waxe woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran. Am na aaya bu mu wax ne wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun, ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu. Am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko yow Abu Darda dollikul am xel, kon da nga dolli ko ak jegeñ Yàlla. Abu Darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel? Nee na yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say farata, farata yi suñ borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow, boo ko defee da nga doon ko xellu. Te loo mën ci jëf yu baax, loo mën ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def, bu boobaa da nga dolliku ci àdduna am xel, da nga dolliku ak jegeñ sunu borom, da nga dolliku teraanga ci Yàlla it. Borom xam-xam yi daan wax ne ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali Yàlla yi ak i tereem. Loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg Yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def, di luññutu la muy tere di ko jéem a moytu. Sëriñ Bachir wax na xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna, te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yem képp ci moom, fokk dana am bu lëng. Nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar, ñaari yépp, wala boog bu mënee amit mënuñoo yem, fokk dana am bu lëng. Te ki xellu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën.
Ki xellu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ca. Te lay dëgg mooy li suñu Boroom wax ne wal axiratu xayrun wa abqa, ne alaxira mooy li gën te moo gën a des. Kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey, tànn alaxira ci àdduna. Te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi, lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko dofe ca safaan ba. Nu mu yeewoo ci wàllu àdduna ci misaal mën na ko dofe ci wàllu Yàlla, waaye nu mu yeewoo ci wàllu Yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllu àdduna. Moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bulh, ñu di ko firee ni ay fii umuri dunya, daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi. Ñu ne ko mooy ñan? Ñu ni boroom xam-xam yi ne mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna. Noonu la ko imaam Ghazali firee. Waaye nag ki tànn ëllëg alaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex, amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg, ñàkk néew doole ngiru dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna, kookee day mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaxira yi. Ulamaul axirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itteem jëpp ak yëngutoom yëpp ak xalaatam yëpp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg.
يا رسول الله يا حبيب الله.